Waaw, da ngay waaw, mais de façon kii quoi, de façon générale.
Yeah, man moom Waaw, de façon générale.
Waaw.
Xam nga tey dafa am yenn mbër yoo xamante ne comme ni nga ko waxee nii rek, dañ du gëstu wala ñu dugg si biir nit yi, parce que gis nga làmb, fii kenn mënulu sa bopp dara. Fii ku ñu dimbali rek moo fi nekk. Tey Yaxya Jóob Yékini, boo xoolee bi mu ciy toog, am na ay ponkal yu ne woon ci ginnaawam. Balla Gaye mii, gis nga ñoom Aziz ni ñu ko taxawee, comme ni ko grand ba kii waxee rek, Pakala. Comprendre nga? Mbër, il faut parfois nga jéem a am ay kilifa yoo xamante ne da ngay suñu borom bu nga boole ak ñoom nga dénk nga sa, parce que mënuloo sa bopp lépp. Xam nga tey ku si mel ni suma grand Go Fay.
Go.
Xam nga kooku, man su ma nii démb rek, barki Alxuraan, mu ngi may naan ndax kañ nga pare pour dem.
Pour dem. Maanaam tey soo bëggoon dem, lépp loo soxla da
Parce que dafa bëgg après 15 jours Non, man awma problème boobu noonu.
Waay.
Comprendre nga? Waaw, tey dafa am mbër fooy toog ni ko grand bi waxee rek. Surtout côté mbëru séeréer, daf si am ñoo xam te ne ñu bëri dama jàpp ne dañ dul gëstu, jéem a dugg si biir, parce que boo bëggee toog sa ruq rek, yaakaar na yow affaire yi, xam nga yow mun nga demal sa bopp, mun nga defal sa bopp lépp.
Fekk waay.
Fekk non.
Fekk déedéet.
Parfois il faut gars yi tegal loxo. Comprendre nga? Te voyage yi tamit, comme ni ko grand Baga waxee, da ciy baax.
Ci baax.
Parfois nga jég même bu dul sax entre man dama gëm benn affaire tamit, dama koy wax. Dama gëm ne entraînement bi dëgg, ah, comme ñun si côté bëri bi ñuy def, fii la nekk.
Fii la nekk.
Muy côté contact yi. Surtout côté contact yi. Parce que fee boo fa demee, d'accord, di nga indi état de forme bu doy waar.
Foofu en général, dogguma la Ibou, en général mbëri buñ dañ naan la.
Saag yi ngay dem naan say protéine.
Non, ak sécurité.
Waaw.
Te tey boo nekkee sa kër tey, jóge entraînement, war a nelaw.
Non, doo nelaw.
Ba caag fëgg la. wala mais bu dee fee.
Waaw, ñu fëgg la. Bu waaw, sens boobu noonu ngay am fee, da ngay xëy dem def musculation bu doy, entraîné ba bëgg a dee.
maanaam ñëw tëdd nelaw ba heure bu la neex.
Comprendre nga? Ñëw yëngal say protéine ni ko yenn mbëri defee. Naan ko tëdd. Bu ko defee boo wàccee aéroport, comprendre nga, bëtt say biri de xëpp ko.
Naan ko tëdd.
Comprendre nga? Nga indi benn état bi. Gars yi naan diw ndom toog ak affaire, mais gisoo gars yi ku ci ñëw, da ngay boo indi woon 130 kilos, di nga fexe dindi waat 20 kilos yi de.
Da koy toj.
Di nga ko contact waat ba mu kii nga indi, waaw, nga indi, voilà, di nga ko defaat muscle, def ko doole. Comprendre nga? Waaw.
Boo ko deful da ngay
Boo ko deful, gis nga, te mbëri nañ fexe naturel. Waaw, tey boo xoolee combat suñu grand Balla Gaye bii passé mook Tafa, ay temps ku daan gis combat Balla Gaye, gis nga état yi mu daan indi. Mais gis nga combat bi dafa indi sec, indi doole. Gis nga déplacement yi mu doon def di xeex ak yooyu, am na yenn poids yu mu doon jël. Comprendre nga? Du ko du bëri. Comprendre nga? Kon mbëri nañ fexe ñu naturel.
Ñu naturel.
Parce que tey am na poids boo xam te ne boo ko teelee chargé sa bopp, nekk booy, ci kanam tuuti day feeñ.
Day feeñ.
Ci kanam tuuti sa carrière bu gàtt ngay am. Ci kanam tuuti gars yi ñoo fi bëggati nekk na naan waaye mbër juga nga entraîné ji nangam, mais da ngay xam yow en âme et conscience mënatoo ko.
Mënatoo.
Comprendre nga? Waaw, moo tax nag mbër bu ci mun a voyager, nga voyager si, dem récupérer ji, entraîné ji nga mun a entraîné, nga dellu si. Bu si benn mbër toog ñu naan da nga war a yokk sa bopp, da nga war a kii, nga dem naan ay affaire, carrière bu gàtt rek ngay am.
Carrière bu gàtt ngay am.
Waaw, parce que man sportif, surtout sport de combat yi ñuy def ni, dama gëm ne da nga war a musculer, yor doole naturel. Comprendre nga? Bañ a indi bañ a yor ay biir yu rëy, yaram bu bàyyi. Comprendre nga? Waaw, parce que carrière bu gàtt rek ngay am.
Carrière bu gàtt ngay am.
Waaw, mais côté voyage bi moom, mbër mu ci am moyen yoo xamante ne suñu borom mun na la dimbali pour nga génn dem ba si Maroc bii ngay dem, Dubaï. Xam nga, ku si mun a dem foo mun a dem, muy France, muy Espagne, muy feneen, ku si suñu borom mun a dimbali nga génn sax pour un mois rek, découvrir yi saag yeeg yeneen xeetu entraînement yi.
Si, si.
Su ko defee nga ñëwaat nekkaat si affaire yi.
Day tax Nga.
Waaw, day tax nga gën a kii si sa carrière quoi. Yeah.
Macha Allah, Balla Diouf, champion nga, jaar nga si, xam nga li làmb, jaar nga si. Nee na gis nga, dégg nga li Ibou Ndiaye wax, nee na parfois maanaam naturel dafa baax ci mbër. Yow, est-ce que yow mës nga jaar ci yooyu, jël ay bagages pour am noo mel ak yooyu?
Waaw Abu, man boo ma xoolee rek ni ma mel nii, man rëyu ma. Boo gisee lu tax ma samay combat doon metti, daaw ma jël yi gars yi di jël. Man sama entraînement yëpp physique la woon. Phase bu njëkk, ku leen xamoon ci physique nga leen xam, ku leen xam ci entraînement naturel nga leen xam. Ba tax ne tey def nañ carrière 20 ans, bàyyi nañ ko tey ba ku ñu gis nii, ñu ngi nii, on est bien. Tey ku ñu gis dañ naan da ngay def sport ba léegi. Parce que bàyyi nañ ko depuis bu yàgg, depuis 12 ans. Mais ba léegi nii boo ñu xoolee, ñu ngi nii, ñu ngi normal, ñu ngi dox suñuy soxla, amuñu benn problème santé. Donc damay rejoindre Obali tuuti ci lu mu wax loolu, mooy am hygiène sport, waxuma sax hygiène de vie, parce que hygiène de vie loolu c'est une autre chose. Mais sport da nga war a am hygiène, mooy yaram. Lépp loo ciy def daf la war a jëriñ à long terme, pas en court terme. Sport.
Sport de combat, sport individuel dafa metti, tu dépenses beaucoup d'énergie. Kon yow lépp looy def sa yaram dafa war a nekk lu naturel, dafa war a nekk loo xam ne tey ci sport bi nga jëm doo ci am benn problème mu déplacement. Wax na ko léegi. Balla Gaye, koo xool ci combat bi, combat bi yëpp ci xeex ak déplacement, mooy énergie bu bëri la dépensé ci combat bi, rapidité bu bëri la dépensé ci combat bi. Te boo xoolee combat yeneen combat yi mu fi bëri woon am yenn poids yi, doo xàmmee sax Balla Gaye. Mais ba mu demee ba def prise de conscience, moo tax tamit voyage yi dafa baax. Xam nga lu tax voyage yu baax? Voyage yi li muy def ci mbër, tey mbër yu bëri tey, c'est dommage, dañ jàpp ne bu ñu voyagé rek balaa ñu bu ñu wàccee Sénégal dañu war a ngande. Or que c'est un problème, seen bopp moo war a ngande. Tey voyage yi li mu lay def mooy nga yokk sa expérience, mooy yokk xam yeneen xeetu entraînement ak yeneen xeetu personnes yoo xam ne at loo xam ne tey li ñuy def fii Sénégal tey muy entraînement yéeg diin musculation, nga demaat am yeneen astuce yoo xam ne tey boo ñëwee boo ko complété ak li ñuy def fii dina la mën a defal yenn performance yi. Mais ça veut pas dire que da nga war a dem tukki rek ñëw, boo ñëwee da nga war a indi biir, da nga war a indi doole, ñu naan mbër mi entraîné. Non, ñëpp xam nañ li xew ci kaw. Ñëpp xam nañ li am Europe. Europe xam-xam nga fay wuti, mais pas yaram. Ku dem Europe tey expérience ngay wuti. Tey tubaab yi lépp luñ ñu rawee rek mooy voyage. Ñoom ils sont libres de aller partout parce que xam-xam fu nekk lañ koy dem uti jee, boole koog matière bi ñu yor, xool naka lañ ko mën a comparer ba mu amal leen njëriñ. Tey voyage loolu la war a def ci mbër, mais waroo voyage rek topp hamburger yi, topp lekk yi, ñëw topp protéines yi, ñëw bëgg a nax nit ñi. Léegi sport d'individuel kenn mënul nax kenn. Géewul arène nationale bi ku ci jàppante 5 minutes boo ko entraîné wul, daj ko ay coono yu métti sa écurie, boo ñëwee mu feeñ.
Mu feeñ.
Donc kenn mënatul nax kenn. Ba tax na tey dañuy lancer appel suñu xaritu mbër yi, suñu mbokk mbër yi, suñuy frère, que ni heure bu ñu tukkee tey nañ jéem a gën a ut xam-xam que ñu jéem a gën a ut yaram. Tey loolu lu am solo la.
Macha Allah. Mais mbokku internet yi nee nañ Pakala ak kii combat la de. Gars yi nee nañ waa.
Non, ñëpp nee nañ combat la.
Gars yi du yaa ngi koy gis, gars yi yëpp nee nañ Pakala ak Ibou Ndiaye dafa mel ni
Am na ku lay laaj Doudou Sané, yow yaa Doudou Sané la mooy seen problème.
Loolu ëpp na ci ñëw gars yi moom.
Non, ah loolu amul problème.
Gars yi moom tout le temps dañuy indi kii boobu.
Gars yi dañuy wax.
Mais daal il faut daal gars yi nee nañ kii daal moom moo jënd kii quoi, glace. Pakala moo jënd glace pour le moment quoi. Mais daal moog Ibou Ndiaye kenn mënu ko tere bu mu doon combat. Mais Pakala, sànq da nga wax waxu ab soutien comme ni kii wax si Go Faye. Pourtant Mbour ak Petite Côte ak li ko wër ñàkkul ay kàngam, ay borom ay nit ñoo xam ne war nañ mën a jàppale ay sportif. Yéen a demul vers ñoom wala da ngeen dem ci ñoom te da ngeen bëgg amu leen ko?
Waaw, Mbour ku si mel ni Cheikh Issa Sall.
Mooy maire bi ah.
Waaw, maire Mbour bi.
Waaw.
Kooku ku baax la. Te ku ñuy jàppale la. Ku bëgg Mbour la, ku bëgg sportif Mbour yëpp la, muy football, bëre, handball, basket, ñëpp la leen di jàppale. Rawatina ñun bëri. Ku si mel ni tamit Maguette Sène, suma DG.
Maguette Sène, waaw.
Kooku suma lépp la. Mun naa ne buñ jooyul dara instant ñu toll nii, Yàlla ak moo tax.
Maguette.
Xam nga tey may ma sax jour rek nga jàngal nu ñuy nappee pour ëllëg. Moom mun naan moom loolu lañ defalal. Ñëw Yàlla def mu yóbbu ñu université. Wutal ñu Wutal ñu contrat boo xam ne nii bu mucc ayib.
Yéen a ngi foofu ba léegi, foofu nga nekk. Macha Allah.
Boo xam ne nii diire na. Ñoo ngi ko si sant bu baax, di ko si gërëm. Donc bu ñu bëriwul sax mun naa ne loolu mooy xaw a fàtt bunt bi quoi.
Am si li ngeen di jàpp.
Kon ñoo ngi koy
Mais dafa mel ni moom mbëru Petite Côte rek lay dugal foofu.
Non, kooku Sénégal yëpp lay jàppale de. Ndax ñu mu indi université wutal leen contrat bëri nañu.
Bëri nañ parce que ñu ma si xam mooy ñoom l'an 2000, ñoom Ablaye Ndiaye, ñoom xam nga.
Déggoo.
Bëri bëri daal, Joal, Mbour yooyu daal.
Jàppale na mbër yi, jàppale na ko dul mbër. Jàppale na centre yi tamit. Moom mun naa ne kooku ñëpp la jàppale.
Ñëpp la jàppale.
Ba mu si tollee ñëpp la jàppale. Moo tax kooku dañ koy ñaanal gudd fan ak wër daal.
Macha Allah.
Mun naa ne kooku moo tax instant ñu toll nii xalaatuma lu bëri.
Amu leen lu ngeen di jooy daal.
Non.
Am na tam leneen loo xam ne 100% yi ñu dégg Parcelles, Pikine, Guédiawaye, est-ce que 100% bi am na Mbour? Pakala, yéen a koy dund.
Waaw.
Yow, ñoom assurance, ñoom Bombardier, gars yi foofu.
100% am na Mbour.
Am na.
Waaw, bu baax kay.
Am na dëgg-dëgg.
Dëgg.
Yéen a ngi demalante dikkalante.
Ñoo ngi demalante.
bokk Entraînement, su kenn amee combat ngeen bokk entraînement.
Ñoo ngi demalante, ñoo ngi dikkalante. Ku si mel ni Buubu assurance, Jordan, Alaaji Daam ak ñoom Paul Manta. Ku si mel ni Boy Siyaga. Ak Boy Ngel Jon.
Te Ay kii sax, ay booy, ay Toubacouta, ay Sélé.
Ak yeneen.
Man je pense que su ngeen kuyee woon am ngeen ñoo xam ne bu ngeen bokkee entraînement war ngeen mën a am lu bëri ah.
Waaw, non, Mbour Petite Côte dafa am ay champion.
Waaw.
Mbër yàgg na fay génn.